Kaddu yi ñu mat a bàyyi xel. Su ko defee kon balaa ñuy def leen, dañuy jël kaddu gi jox ko ki nga xam ne mooy Samba Touré. Moom la ñuy jox kaddu gi, incha Allah rabbi. Suñ si paree, dañu ko jox Oustaz May Ndaw.
السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منشئ الخلق من عدم، ثم الصلاة على المشروق في القدم. وها لما أراد إله العالمين، إله العالمين من نخبة العالمين. الحمد لله الواحد الموحد الذي إذا وهب أجزل وإذا أنعم أكثر، فتبارك الله أحسن الخالقين. المفصح بكتابه الجليل: ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. أيها الإخوة الكرام والأحباب والجمع الموقر، أصحاب السفراء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها وعافاها وحماها. سلام يأتي من السلام ويدوم بالسلام إلى وقت الدخول في دار السلام. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di ko dalee ci suñu kilifa ga Mandiaye Tambidou ak Serigne Mot. Ñooñu jox seen kàddu ne nañu wax, waaye su ma sañoon de ñoom ñu wax, waaye nag li waa ji doon wax, ndigal moom boo mënee defal, boo mënul jéemal. Gannaaw nag ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm Mawlaaya Seydi Cheikh Ahmad Tijani Chérif radiallahu anhu, di ko jaaree nag ci soppe bu baax bii di Mawlaaya Aboubacar Ndaw, mi nga xam ne tax na ba ku ñu tegaloon ay milliards ñu gedd ko ngir Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane. Jëmm ju baax ji moo ñu nandal ci Cheikhuna Tidiane, nandal ñu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Secret la ilaha illallah yëpp ubbi na ko: mafatihul kunuz, mafatihul bishri, la ilaha illallah, kalimatul haq, la ilaha illallah, Muhammadu rasulullah. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam. Li xol bi yëg, làmmiñ bi mënu koo tudd. Mandiaye nag, wax dëgg Yàlla, nekk suñu kilifa goo xam ne nekk Baay Faalu Cheikhuna Ahmada Tidiane, bëgg Oustaz Ndaw ba jeex ci tàkk. Ma ne ko bëgg nga ko jara bëgg. Rakkam ju baax ji moom itamit ne ma lu ma waroon a wax jox naa la ko, nga jàkkaarloo Oustaz Aboubacry Ndaw wax. Waaye jëmm ji ku janoog moom, bu la Yàlla defalu tawfiq, wallahi doo wax. Ndaw bi ñu ñëw, damaa jógee suñu dëkk, aw ma leen lu ma indi. Ma ñëw ba Madina Malick, ma ñëw fekk oto ba dem. Ma taxaw ak benn waay, ma ne ko man de maa ngi duggaat sama saret ñibbi, waaye cofeel gi ma am ci Oustaz Babacar Ndaw, Yàlla nar maa xañ ba du ma dem Maara, maa ngi dem ñibbi. Ma dugg ci saret bi, mu ne maa ngi dem, ñu ne ma kaay wuyu. Ma ñëw, wallahi Mouhamad Seck, doomu sëñ Modou Seck, mu ngi foofu la dëkk. Waaw, doomu sëñ Bamba Seck. Mu ne ma toogal. Ma ne ko da nga may yóbbu. Mu ne ma dama lay yóbbu ci sama moto bi ba ca buntu kër Mandiaye nga wàcc. Ñuy ñëw maag moom, ma ne ko wallaahi bu ma rate woon gàmmu Maara ren dew ma fa. Ma xam ne sama cofeel ci Oustaz Ndaw dëgguwul. Kon ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla guddal sa fan, may la wér. Yal na ko Yàlla def ci barkeb Cheikhu Tidiane. Ba may ñëw nag, kenn ku ci ne soppe bu ne mu naan ma boo demee nal Oustaz Ndaw na ma ñaanal. Ma ne ko ku bëgg mu ñaanal la, jullil ñaari rakk, nga jàng Fatiha ñetti peru salaatul Fatiha, jox ko hadi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defaat ko jox ko Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Su ma demee wax ko ko directement lay doon. Mu ne ma ah, loolu nu mën a nekk.
Nekkee ma ne ko damay nekk Dakar, nga message ma, ma woo la léegi. Te bu Oustaz Babacar Ndaw moo gën a gaaw message. Kon yéen waa Mara, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla nañ ko teewee déwén ci barkeb Alquranul Karim. Dama fi ñëwoon daaw, tàmbali fi ab woy bu ndaw, ma ne ko ñaanal ma Oustaz mu yegg, mu ne ma incha Allah dina yegg. Ma ñëw fii ne ko 2 tonnes laa birig te aw ma benn dërëm bu ma ci dolli, mu ne ma incha Allahu dana àgg. Ba may ñëw damaa ronu samay set, kii xam na ci dara. Ma ne alhamdulillahi, ñu sant buur laahu rahman, julli ci Moustapha min wan mbuutam laahu rahman. Ma jóg njukkal sang ba ngir laahu rahman. Fadlullahi Ndaw Babacar laahu rahman. Ahlu Maara am ngeen ngëneel fa laahu rahman. Babacar fadlullahi, nangu leen laahu rahman. Oustaz Ndaw ku ko sopp raw fa laahu rahman. Faydu baa nga Maara, daw leen naa ne laahu rahman. Taataan leen xol yi mu sol ci mbóotam laahu rahman. Babacar kum nandal doo mar, wóor na laahu rahman. Docteur ruux yi Ndaw pikiir ñu ci laahu rahman. Gaynde l'islam bi Ndaw Babacar laahu rahman. Toj nga xol yi Ndaw, sol ci leer ak laahu rahman. Jaaraama Ndaw, xol yi fees nañ ci laahu rahman. Jokkul ba Maara may wéyantu di woy laahu rahman. Kër ma Njaay laa xaaloo di woy laahu rahman. Fas way daw tànk yay sàbbal laahu rahman. Garab ya naan subhanallah, yéemu naa ci laahu rahman. Nañ naani, nañ naani, ñëw leen ñu naani laahu rahman. Gàmmu ma Njaay la ñuy naanee laahu rahman. Soppe yi teew nañ Ndaw, nandal ñu ci laahu rahman. Xaasal ñu te ñaan ci xaajo yi, jubóo nga ak laahu rahman. Xaasal ñu te ñaan ci xaajo yi, jubóo nga ak laahu rahman. Xaasal ñu te ñaan ci xaajo yi, jubóo nga ak laahu rahman. Fab leen ruux yi jébbal ko, mu jébbal leen laahu rahman. Jébbalu nañ Ndaw, jébbal ñu buur laahu rahman. Salaatu fatiha ndox maa raw som-som fa laahu rahman. Salaatu ba lay nandal soppe ya ñu xam laahu rahman. Salaatu ba ku ca naan xam buur ba laahu rahman, xam yunen ba, xam Seykhu Tijaan ci laahu rahman. Sirru ba la ma jox nandal ma may dund laahu rahman. Ndaw lu gën jamaa la ma jox sirru laahu rahman. Ndaw ma ne dem naa ba naan ko Ndaw dundal ba raw nuuxin fa laahu rahman, wéral ba raw kaaba ga barkeb laahu rahman. Ndaw boo yéexoon ñu sànk, wóor na laahu rahman. Xawoon nañoo réer ci lëndëm, leer na laahu rahman. Mënuma lim ba dajal géej mbambulaan ci laahu rahman. Dem naa ba hem fii Ndaw naan ma jàllal ba laahu rahman. Gàddu jib ca péy ba naan ma wéyal laahu rahman. Sirru sam daan Ndaw Babacar laahu rahman. Dem naa ba naan ko Cheikh a ko samp def ko xalifaam ci laahu rahman. Cheikh kum samp doo daanu, wóor na laahu rahman. Nuurul maqsuub leer ga jolli na ca laahu rahman. Baabu Ndaw xamal nga ñu leer ak laahu rahman. Jaaraama Baabu Ndaw soppeb laahu rahman. Xaadimu ruuhu laazam kanzu laahu rahman. Ndaw lii laa dem wax ko ko, mu ne ma yeneen a ngi ñëw. Ma dem, wallahi temps bee xat. Ma ne bismillahi laay tàmbali njukkal ari ba Cheikhu Tidiane, julli ci Moustapha mi ñu woon sëtam ba Cheikhu Tidiane. Cofee la fee sama xol, ma jóg njukkal Cheikhu Tidiane. Xatmul wilaaya ruuhul amaan maktum nga Cheikhu Tidiane. Kuñ la fii tëkkaleel nax nañ ko, aari ba raw na leen Cheikhu Tidiane. Boo nangoo raw nga dox ba maayaaba noonu ab Cheikhu Tidiane. Dem naa ba naan gaa yi Cheikh a man gaaya, wóor na Cheikhu Tidiane. Ku leen songu daanu, kuñ songu daan la, leer na Cheikhu Tidiane. Kon ñu bañ a gañe temps bi rek, ma dem ba nag laajal suñ mag ña naan laajal Malick borom gaaya, moo xam soppeem ba Cheikhu Tidiane. Malick borom miimiya kenn du moom ca Cheikhu Tidiane. Mbaa nga laaj Babacar docteur ba kan mooy Cheikhu Tidiane. Borom yaa xutbu yaa xawsu doon na maamam Cheikhu Tidiane. Mbaa nga laaj Baay borom faydu ba gàngaam la ca Cheikhu Tidiane. Ñas borom laamiya xaarif bu mag la ca Cheikhu Tidiane. Dem naa nag ma ne la soo welima lamɗo Cheikhu Oumar on mo woni Cheikhu Tidiane. Joom rimaahu ko kam addiɗo laawol Cheikhu Tidiane. Ko ɗum ceerno mawɓe e ceernaɓe Cheikhu Tidiane. Jarama an Cheikhu, kam woni kalaldi Cheikhu Tidiane. Yo Allah yoɓan min mawɓe amen ya barke Cheikhu Tidiane. Ɓeydan min lermo en ya barke Cheikhu Tidiane. Li ma wax nag lépp yow la, du kenn. Su la neexee nga dolli, te loolu rek lañ bëgg. Te nga ñaanal ñu ñu am waruwaay bu ñuy ñëw man di fi ñëw yëpp ñëpp andi xewal kese nga. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kàddu gi rek jox ko suñu baay Maay Ndaw.
Mbir mu ma jaaxal, bettee ngeen ma ko, mooy xar mu wutti ba réer ci biir àll, dajeeg gaynde, dëpp ne na daw, far dajeeg saafaandu. Ah, ndaw a ngi, gaya ngi, sharifa ngi, ñeey waa ngi taxaw, gaynde gi taxaw, saafaandu taxaw, fu xar di mucc? Ah, subhanallah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci ki gën ci ña gën, ka ca gën, ka gën, ka gën ña gën, ka gën ñépp gannaaw Yàlla mooy Muhammadu Rasulullah. Moom mi Yàlla ne ko bind naa la ngir pour man, bind naa ñi ci des pour yow. Maodo ne boo gisee Yàlla yónni yónni yi, wàcc téere yi, dafa bëgg a feeñal darajaay Muhammad. Waaye nag ñaari leer moo am. Yàlla moom kenn la, waaye ñaar moom du mën a ñàkk. Yàlla du kenn, ñaar. Loola tax baytul wilaayatu moo am ak baytul nubuwa. Baytul nubuwa mooy yonent bi, waaye baytul wilaaya mooy Cheikh Ahmad Tidiane. Loola tax Muhammad tudd Ahmad ci kaw, wàcc ci suuf tudd Muhammad. Cheikh Ahmad Tidiane wàcc ci suuf, ndax moo doon sirru sirri, wàcc moom tudd Ahmadu. Bu ko defee, ñu ngi wax ne ñu ngi leen di wax nuyoo bi Yàlla jox jullit yi, te mooy jàmm, yërmande, barke. Yàlla ko Yàlla defal. Cherif, ndax yaay sëtu Seexu Tijaani xaqan, xam naa ci ñëw. Ñu ngi nuyu sunu doomu baay Seydi Aboubacary, di nuyu sunu kilifa, sunu magu daara Sahet Gay, di nuyu suñu rakk yi ci des ñépp, di kontaan ci bis bi. Bëggoon fee ñëw, Yàlla doog koo dogalee ren. Ñu sant Yàlla nag ci gis giñ leen gis, te di leen seedeel, ngeen seedeel ñu ne gis nañ leen. Waaw, gis nañ leen, yéen waa kër Baye Babacar Ndaw. Maa ngi yéen nag ñoo bokk turu baay. Mais sama baay Babacar Ndaw la tudd, baayam tudd Mouhamad. Baye El Hadj Omar Ndaw daf ma waxoon ne ma man sa maam Babacar Ndaw bu Faas ak sa maam Mamad Ndaw ak waa Kele. Ma ne ko waaw, mu ne ñoo mujj ci géew bi, raw ci géew bi. Waaw, ñoo mujj ci géew bi, raw ci géew bi. Ma ne ko ah bàyyi, loolu doy na waar di. Mu ne ma yonti Yàlla Muhammad moo mujj ci géew bi te moo jiite géew bi. Ñu ne ñoo jiite woon géew ba ca asal, loolu tax nu doog a ñëw reer jamono ji ci saahir jiite waat géew bi.
Macha Allah, macha Allah.
Mu ne ma xam nga ndaw lan la? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma addiinu wal wilaayatu mooy ndaw.
Macha Allah.
Diin ak wilaaya mooy ndaw. Mu ne xam nga lu ñu dugal ci ceddo? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ñu nga dëkkoon Baabil, nekkoon Iraq, ànd ak Abdou Khadir Jeylaani. Bi mu feeñee ci jamono nguur cëriñ gi neex, guddi yi nangu ñoo jàng, topp alal ji, alal ji bari, ñu dem ci nguur, ñu nekk sàmm, nekk buur. Ña ca nekkoon i jullit nekk jullit continuer. Luy seede si? Ma ne ko luy seede si? Mu ne ma demal mbol buug, seen jumaa ji mu ngi ci 760 at ca jamono yooya. Bon, mu ngi ci At. Mu ne ma bu la tukkuloor waxati ceddo ngeen, ne ko seen jumaa yi ñaata at lañ am? Jumaa yi 800 at. Mu ne ma te ndaw ku ndaa rek a mas a jiite mbël buub nag. Mu ne bon ku la ko waxati bul mer. Ma ne ko waaw, mu ne ma waaw. Waaw. Ak yeneen ak yeneen. Yeneen ak yeneen. Ndax bu yaram wa tàngaat, mu yëkkati mbaxana mi ne xaañu xaañu bii maa ngi ko amee Badar. Def nii loxo bi teg ko fii. Ne sama xaañu xaañu bii maa ngi ko jëlee Badar. Badar lañ ma ko xaañee. Mu ne dugg naa ci juróom-ñaari xeet. Nekk fa man ndaw. Ba ci juróom-ñetteelu xeet laa doog a judd ci doomu aadama. Juróom-ñaari xeet nekk naa ci. Duruma nit, dugguma ci nit, ruu gi duggut ci yaramu nit. Yaramu malaaka dugg na ci. Dugg na ci yaramu jinne. Dugg na ci yaramu gaynde. Dugg na ci yaramu ñey. Dugg na ci yaramu kéwél. Dugg na ci yaramu jib. Dugg na ci yaramu kooba. Dugg na ci yaramu kéwél. Dugg na ci yaramu badoom. Ba mu génnee ci yaramu badoom la dugg ci yaramu doomu aadama. Te man ndaw bu ma fi jógee ko duggaat feneen fu dut nit. Bon ndaw, bisimila. Waa ji nag dóor na la paxta gi de. Nee na buntu Seexu Tijaani nga. Te juboo nga ak moom. Te réew mi jafe na. Coow li bari na. Na jàmm am. Na poos yi fees. Na waruwaay am. Na wér am. Na fan wu gudd am. Na xam-xam baawaan. Na safaan dem. Ndaw, na safaan dem. Na safaan dem. Fii de ci Ndukumaan, Ndukumaan de yaa ko moom. Yàllaa ko def tudd Ndukumaan, dugg man. Dugg man. Fuñ dugg ñoo fa man. Tey biñ duggee ci diine ji, kuñ tolloon àlluwa ñoo la man. Kuñ xeexat daañ la dàq. Bu dara desul lu dul poos, ñu yekk seeni poos, summi seeni mbubb, jël seen yaram joxe ko. Seen ruuxu daal jëboo na ak Yàlla, naan na leeru Cheikh Ahmed Tidiane. Te Cheikh Tidiane bu judduwutoon ci naar yi, ci ndaw ku ndaa yi laay judd.
Wala toobeen yi. Wala toobeen.
Dama ne bu judduwutoon ci yonent bi, ci Seexu Tijaan, ci ndaw ku ndaa yi laay judd.
Wala toobeen.
Waaw. Ndax ndaw ku ndaa yi tëdd gis Rasulullah yi yomb na leen. Waaw. Raxas nañ seen ruux yi ba mu set. Duy nañ ko leeru Rasulullah yi ba mu fees del. Ñu jël leer ak Cheikh Tidiane duy ko ci beneen boor bi ba mu fees del. Seen ndeyjoor yonent la, seen càmmooñ Cheikh Tidiane la. Kenn mënu koo dindi. Kuñ ci duggat ñoo la ca man. Kuñ ci duggat ñoo la ca man. Loolu Yàllaa ko def. Bu ko defee ñu ngi guddal sax, waaye ñu ngi jéggalu. Yaram yi ñooy laaj rek. Bu ko defee Fayet, ñu ngi lay nuyu. Géñ naa ci Rasulullah mi nga xam ne Yàlla moom la gënal ci lépp lu mu bind. Ne ku ëpp cofeel Cheikh Tidiane ci kii juddugut, juddoogut. Ma leen cee jox benn firnde. Nekk nañ 11 at, mu nekk sama mudir, may jàngale Kuccaba, mu nekk Kupantu. Man xam naa ko bu baax. Benn bés dañoo dem ci benn musaara bu ñuy wax Touba Ñaani. Musaara ba guddee pare, ñu ñëw fu ñuy wax Altu Gunjur, war a ñëw Koumpentoum fanaan si fa, toog fa 2 heures de temps amuñ oto. Minuit ngay jot jëm 1 heure. Am benn waay bu jóg jabu ci sëriñam. Ne ci ne nam ko waxee sax dafa wax ne ah, xaw ma lu jafe aw doxot de, waaye yo jafewut mbaam. Nii la ko waxee. Ne léegi tey diw indil ñu oto. Mu def, ñu def fa 40 minutes, dara ñëwul. Beneen waay jóg ne ci barkeb diw sàngam léegi ñu am oto. Ñu toog 30 minutes, dara ñëwul. Ma jóg def ñetti salaatu faatiha ne géñ naa ci Seexu Tijaan ne léegi tey ñu am oto. Fi may noppi de teggi sama tànk, ñu seen lumière bi jayi jayi, moom dañ ko yëkkati dugal ci oto bi. Moo tax ma ne ku ko ëpp cofeel ci Seexu Tijaan xamut, te mën naa caa wax lu bari, ndax dana fa daan def laylatu xadar, dafa def katmiya Ñu def léeg-léeg ñu defee fa gàmmu. Buñ tardé aan gàmmu rek, foofa lañ koy defee si ci këram ca jàkka ja, mu jiite ko. Yal na Yàlla may leen fan, yal na Yàlla maye wér, yal na Yàlla maye fan, yal na Yàlla maye wér. Maqaama yi yal na yokk di dem di dem rek ba ca kaw. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.